Mamady Ndiaye le grand champion ndeysaan mooy dugg si noonu. Gaa yi namoon nañ ko ndeysaan, tarkala masala. Mamady Ndiaye ngi noonu, le grand champion ndeysaan, borom Joal, fils de Robert ndeysaan. Waaw waaw, jëlal ma duggatal boobu ndeysaan. Waaw waaw, la ilaha illallah. Adama Goudia nekk noonu ndeysaan. Adama Goudia moo ne noonu, waaye Mamady Ndiaye moo samp noonu. Waaye nee naa leen fan yii saraxu ndox tamit ci la bokk. Man seetlu naa mbër yëpp bu ñuy dugg si saraxu ndox da ci am. Waaw waaw, Sandiandaay romb noonu ndeysaan. Saraxu ndox mi, seetlul ma saraxu ndox mi. Saraxu ndox mi seetlul ma ko. Depuis ba saison bi tijjee ba tey. Saraxu ndox seetlu naa ni ren bari na lool. Mbër muy dugg si day yor ndox.
Kooku yaay nogoy la.
Ndeysaan, ndox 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 ndeysaan, nañ ko xoolaat. Waaye Lamyn TV.
Waaw.
Mooy boobu 100% lu simple bi.
Dafa leer.
Bokkum day Pablo général.
Loolu dafa leer.
Waaw waaw, seen jigéen a ngi ni laal yoon del yoon borom ko di ko ragalu lool ndeysaan.
Dafa leer.
Waaye tey gan daa am ci lamb ji muy Mamady Ndiaye.
Voilà, merci. Donc, poids lourd yi may nañu leen benn 5 minutes pour ñu commencer.
Waaw waaw, ba tey dañ koy topp moom Mamady.
20 minutes.
Mamady tey daa ubbi ndeysaan fii si dëkkam muy Joal Fadiouth, fii sa Robert.
Ñëwulee dañuy arrêté.
Ndeysaan, tarkala masala, xoolal ma ndox mi saaku yi. Hehe, njom ne njom fa belalum ndeysaan. Lii dañ koy topp ba mu sës.
Pour ngeen ñëw 5 minutes, su ngeen ñëwul arrêté la ñuy def. Parce que c'était la
Ay waay, bul ko arrêté, xaaral tuuti, bul arrêté, teel na.
Jox nañu leen 20 minutes, maintenant 5 minutes ñu arrêté. Ok, merci Tango.
El Sadik Wan Ibra Sadik la muy baax, nice, kon baax na. Waaw waaw, jom ne fa pelelum ndeysaan, kooku mooy fils de Robert ndeysaan, tarkala mashallah.